Maanaam li ñuy wax ne dañuy dóor. Xam fu mu ne boo nee fajum cosaan lay def, ñoom sëriñ lañ lay jàppe. Te fajum cosaan dafa am, sëriñ dafa am, ñaankat dafa am. Maa ngi jégalu bu ma nee sëriñ nag, sëriñ dafa riche, baatu sëriñ dafa riche. Waaye bu ma nee sëriñ, maanaam ñaankat ak fajum cosaan dafa am. Dafay mel ni yow miy jaay garab nekk ci pharmacie bi, am na différence ak docteur bi war a dem fee di nekk bloc ba dal, am na différence. Waaye fajum cosaan noonu la mel. Ñaankat dafa am lu Yàlla may la, nga ñaan Yàlla nangul la, maanaam Yàlla rus la. Fajum cosaan mooy nga xam ni ngeer bii wala xay bii wala dogóor gii wala lii boo ko jëlee lii ak lii lii la, kooku mbiru cosaan la xam. Est-ce que yaa ngi dégg? Sunguf ak reen, yow loolu mooy sa domaine. Kii domaine am nag ñaan Yàlla la. Léegi nag da ngay gis ku xamante ne ñaar yëpp da nga ciy géeju, da ngay géeju si fajum cosaan ci reen, da ngay géeju ci ñaan Yàlla. Léegi ñun bu ñuy wax rek, ñun ñëpp dañuy boole yëf yi rek taf ko benn mbir. Comme li ma la wax naan la, sénégalais xamuñu fétiche ak xërëm.
Ah, d'accord, waaw.
Ñoom boo ne xam-xam bu ñuul rek, ñoom ñëpp dañuy jàpp comme yéen daan tàmm di seetaan ay jël bopp liir dëbb ko, ay jël lii def yu metti yooyu. Yooyu bu amee nag, yow bu ñu waxee rek xam-xam bu ñuul, yow da ngay tiit. Te xam-xam bu ñuul, sunguf bi ñuy jël jox la ko, sunguf bi lan la? Arxuraan. Loolu arxuraan xam-xam bu ñuul la. Tout le temps ñu dajale ay sunguf jox la ko, na la boole koo xal sangoo ko, lépp lu mu fekk si yow wàccee ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Par exemple nga bëgg bayre wala dara, ñu wutal ay xob, wutal xob wës wësër, wutal xobu nangam, wutal nangam, boole ko fii jii di xa arxuraan la. Waaye boo ko boolee ci reen gi, lu mu lay jox? Dootul nekk arxuraan sën. Waaye nag dafa am yu muy soxla. Est-ce que yaa ngi dégg? Boo bëggee ubbeeku, ñun la jëleel belwel ngal boole koog nangam, boole koog nangam, du ay poudre la. Est-ce que dafa bokk ci lépp? Mën nañ ko génne ci xam-xam bu yow. Prince ay nga soxla dara, ñu jël wëñ def ay jat jox la ko, nga takk ko, lépp sedd léegi. Moo tax ñun bo dunu maanaam yii bokk, ñun dunu séparé, dañuy boole lépp dugal ci cin li. Te léegi loolu bu xamee nag, yow munoo xam ku nekk ci nangam ak ku ci nekkul, wala ku mën wala ku mënul, wala kuy naxe wala ku naxewul. Te lépp boo waxee benn baat, ñoom ñëpp day naxe. Te man la ma jaaxal keroog moom laa man leen man foo ma foolu, képp kuy foo wala nga foolu, dañuy bàyyi ba àpp ba jot ñu wax. Man ku ma wax benn baat wala nga def ma benn baat, dama lay teg ba àpp ba jot, boobaa sa lay toog tontu la. Keroog bi élection yi tàmbalee, lan la leen wax? Boobu ba léegi fu ñu waxee lan ngeen wax? Ay charlatan ngeen, da ngeen di naxee, da ngeen di dóore, bu fi kenn ñëw de. Ña ma gis as néew ñu ñëw, ma nekkoon ci liggéey ak ñoom, te man sama liggéey ñoom bëgguma ñu médiatiser. Ña sa nekkoon ñuy liggéey ak ñoom, lan laa leen yekk? Ndax dama leen di wax ne leen bu leen def, boo leen soxlaa daw ñëw, bu seen soxla weesoo ngeen taxaw fee xalab ñu, loolu baaxul. Jullit du doxalee noonu. Man bu may ànd ak yow, damay ànd ak yow te Yàlla tax. Buy metti dama ciy ne, buy neex dama ciy ne. Waaye buñ gis ni benn waaye def na lee rek, léegi ñu boole ñëpp dugal ci kàmb gi, ñëpp dañu war a def loolu. Léegi bu xalab jotee dañuy boole ñëpp xalab, bu xas jotee dañuy boole ñëpp xas, bu saaga jotee dañuy jàpp ñëpp saaga. Léegi yow fu mu ne nii wala dara ne kët la jot na, lan ngay njëkk xalaat? Lan moo tax ñoom bu ñu soxlaa yenn affaire yu kii foog ñu ne non, foog nga boole ci, foog nga am ginnaaw nag, jamono bi boo saful doo dem, mystique bu niiwul doo dem. Si fan nga jëm? Da ngay dem si docteur bi ne ko defal ma waaye foofu noonu bu juróom-ñaari gaw. Da ngay dem foofu si kii bi ne ko soxal ma foofu benn béjjén boo xam ne pipo la may topp. Ah, kon dafa am lu nekk ak wàccuwaayam ak nu ñu ko war a jàppee. Du dalay neex rek nga war a wax, du dalay neex rek ngay jëf. Moo tax nag man foofu laa doon xaar gaay. Moo tax ba loolu amee bi ne bërët rek, dama leen teel a dàngaaf. Moo tax ñi àndoon ak man yëpp ci loolu, maanaam dañu wax dama ne sëriñ da nga ñeme defante, man leen defante wu ma de. Dama bëgg wax boo koy wax comme luy wéy la, mu nekk waxin bu rafet. Même bu nit bu defee lu dul yoon, corriger ko, wax ak moom correct, jubbanti ko. Waaye pas nga taafantaloo ko ay saaga, pas nga taafantaloo ko gis benn lu bon rek, pompiteer benn bon nga ni saako bi yëpp benn baaxul. Loolu rafetul, loolu baaxul. Ak ban question moo fa tegee ci?
Waaw, gars yi de. Gars yi de laaj comme gis nañ nouveauté, ndax gis nañ lu bees la mooy jëriñ nga béjjën la lay bëgg a xam.
Béjjën ban?
Li nga yoo xam.
Eh déet, lii kay du pour ñoom, lii sama maam moo ko jox.
Ah.
Déet, na ni laaj ñoom ci li ma leen di laaj.